Dégg nga ko, ak intelligence ak diplomatie, nan la ñu war a tasaaree addina bi, pour nga xam ne man en tant que man, sans complexe, damay wax ma ne bu ñuy wax Cheikh Ibrahim, bu ñuy wax ne sëriñ ci ba bàyyi ci biir sëriñ si, bàyyi ci biir sëriñ si, parce que am na loo xam ne nit bu ko defee, man du ma d'accord sax nga koy limaale ci sëriñ si. Xam nga lu tax? Baay radiyallahu anhu, bi muy ñëw di réaliser li muy réaliser fii Sénégal, ñàkkuñu sëriñ. Sëriñ sii fi ne, li ñu def, ñoom ñëpp, koo ci tegoon ci àdduna ci loxoom, te Cheikh Ibrahim wax na ci ñoom ñëpp, koo ci tegoon àddina ci loxoom, maam Moussa Ka mu Cheikh Ahmadou Bamba mi ñàkk kiñaan daf ne: yaa ahla tijaani, daw leen toppi barxaama, mbaa léegi ngeen mel ni bal si sanoo bala ama. Yaa ngi dégg?
خصه بكرامة كرامات إبراهيم على وأمجد.
Kammilu. Macha Allah, ukammilu, ukammilu. Yaa ngi dégg? Kon Cheikhul Islam ci xam-xam la demee. Te Oustaz Hassan, mais tey lu garaaw am na, gars yi seetlu wuñ ko.
Mooy lan?
Mais xaw ma ñen ñoo waxtaanee bis bii, mais garaaw nañ trop.
Ah déet waay.
Non, ñi waxtaanee bis bii ba jàpp ko fii. Non, ñu garaaw lañ.
Lu tax nga wax ko?
Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim, Bisi tey bii mooy bis bi nga xam ne waaj na wax nit ñi ne dogu naa pour dem Makka.
Radiyallahu anhu.
Loo bëgg a def rek, def ko, parce que jàpp nga ne dara du la ci fekk. Waaye lu nit di def dara du ko ci fekk amut. Def lu baax am lu bon amut fenn, waaye def lu bon am lu baax tim amut fenn. Waaye ki ñu yar mooy xàmmee loolu. War naa bokk ci sa yar nga xam ne inna cheytaana lakum aduwwan fattaxidu aduwwan. Seytaane seen noonu la, na ngeen ko jàppee noonu.